Kii nii mooy wax nii rek wala affaire bi ci la bokk. Ndax benn waxtu am na ñum doy, am na ñu am xel ba bu ñu la dégloo nga wax benn waxtu ñu xam yaay kan ak foo jëm. Waaye bàyyi muy sëriñ boo xam ne taalibe mën naa am 100 bande di déglu muy wax direct, nga ñëw benn waaye bugg laa nax, te moom mu ne la ku Yàlla tànn ba jox la diine ji mel ni diine lislaam, warloo bokk boole sa bopp ci dof yi nga xam ne ku jóg tourné nax, war ngaa buuxante ci say ittey bopp ba am cër. Dégg nga, ma ne Madina googu lay wax ne boo fa ñëwee taral amra min shamsi zahirati azhara, da nga gis la may wax ci faydu bi moo gën a bit jant. Tara fityatan sakra bi zikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara. Da nga gis ay ndaw yoo xam ne dañoo màndi ci tudd seen borom. Koo ci gis nag mu ngi jaayu ca tudd ga, te taxul mu wax ne mu ngay fecc nag, bàyyi feccut fecc luur. Ndax ñu bëri dañ lay wax ne ma feccal bàyyi. Man nag defe naa ne bu ma lay jox li ma wér ne bëgg nga ko, loolu laa lay jox. Te ñu bëri dañ koo bugg a firee nag ci ay bay ci bàyyi. Bàyyi mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: uhassinu shi'ran fi madixika sayyidi wa arqusu law anni fatan yuxsinu raqsa. Yonent bi maay rafetal ay tagg ci yow, waaye bu ma nekkoon waxambaane bu mën a fecc sax danaa fecc pour wane ne bëgg naa la. Loolu tegtalewul fecc, lugatul mahabba la, dafay waxee ci làmmiñu mbëggeel. Ndax olof bi sax da nga dégg mu wax ne fi ma toog nii maa ngi fecc, maanaam damaa kontaan rek la bëgg a wax. Bàyyi wax yonent bi bu ma demoon ba mënuma laa tagg, usawidu awraqan li xubbika ulinu, bu ma demee ba mënuma laa tagg danaa jël ay kayit rek jaar fii rek ñuulal fii, jaar fii, jaar fee rek. Xanaa mu mel ni li gars yi wax daadaa ci littérature, ne daadaa da ngay def nii rek, benn waay bu kii rek ñëw dessin loo xam ne xoolu ko sax, am chance ba bugg a dee, ñu jël fi mu doon wicc ci xalimbaam gi ne sax dessin na lu mu yëgut. Bàyyi ne yonentu bëgg naa la bëgg koo xam ne faw ma tagg la, bu ma demoon ba mënuma ko nag danaa jël big rek di ñuulal. Est-ce que gis nga ko mu jël big di ñuulal? Dafay tagg yonent bi. Léeg-léeg mu am xaal yoo xam ne du xaal yi tagg. Kon bu ma mënoon a fecc ma fecc, fekkiwut ne dafa bëgg a fecc. Keneen di la wax ne bàyyi wax ne man de bu ma gisoon suuf si yonent bi doon dëgg danaa fecc. Yow ba daali turaabi aqdaami Taaha raqastu dahra duna ma imlaali. Waaye ana ñu doon ànd ak moom di aji? Oustaz Barham Diop, ñaata yoon nga ànd ak bàyyi ngeen dem Medina Munawara? Ndax mas naa pooj. Ñi ko xam duñ ñemee yëngatu ci kanamam. Am na mag ñu daan dugg néeg bàyyi génn duñ xam lu mu sol. Loo koy foo koy feccale? Bala ngaa fecc fekk yow nekkatoo fa, koo fa ku fa nekkul nag ku manqué la, ku manqué jox nañ la ngant. Def yaramu neen. Xam nga uñu sutura la. Am na koo koy gisee léegi doo ko wax dara. Démb dañoo jógee ci benn waxtaan, benn mag ñëw ne ma kontaan naa kontaan boo xam ne dama doon yuuxu, waaye ma gis ne yuuxu ayib la ci man. Loolu mooy wax ji. Moo tax bu ñu la waxee ne Baye moo wax ne wa in raqasa sakraanu aw taara munshidan fa dalika min wajdin taqaddasa min lubsi, ku mandi bu feccee wala mu yuuxu, kooku kay mbëggeel la goo xam ne nii amul benn jaxase, maanaam jox nañ ko ngànt la bu la wax. Waaye est-ce que kooku mooy ki bàyyi di ut? Ki ñu jox ngànt est-ce que mooy ki bàyyi di ut? Wala ki ñu gërëm lim nekk? Ki ñu jox ngànt mooy ki nga xam ne mënu ko, wala sàgganee na ko, ñu gis ne ku sàggan la, ñu jox ko ngànt. Duur ki muy ut, ki muy ut kan la? Mooy koo xam ne laa yamnaahu jazbuhu an farqihi wala farquhu an jazbihi, jazbam du ko teree fasale, fasalem du ko teree jazbu. Kii wax ne wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i. Wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada. Wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i. Gannaaw jeex ci Yàlla desaat, dama sippi nag sama xayma ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci aalamul baqaa, nekk ci sharia bi di ko def comme niñ ko war a defee. Gannaaw bu ma xamee yonentu delsiyaat ci moom ci melo boobu, kenn du ma gis may gestoo jëm ci lu wàññeeku.